Xaritu Balla Gaye, kenn ci doomu ndey Balla Gaye di Prince. Prince, ginnaaw bi la nuyoo di la masaw, tey bëggoon na am say kàddu seede ci sunu papa ji dem di Double Less.
Waa, ñu naa yow Fadel Dakar Buzz am waa télé yëpp bu nekk présent fii. Ñu naa sama sëriñ Abou Karim Mbacké. Gis nga Pa Double Less nekk borom baax, nekk champion, juru ay doom yi boo xamante ay champion la encore, nit bu mel comme Balla Gaye ak Sa Thiès boo xamante kenn du ko présenté ci réew bi. Loolu moo tax démb man dégg ko Balla Gaye woo ma di paa bi dafa génn àdduna. Man di dinaa ñëw la matin bi, laaj na ko léegi moom di denc bi Yoff la 14 heures, comme 14 heures ñu ñëwaat ci wax na ko courage, àdduna noonu la. Lu gën a nekk important mooy fa paa bi dafa fekk njëri doom yi. Voilà, loolu moo am solo. Am paa bi nekk borom baax, ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla xar ko àjjana.
Tey boo mën looy ñaanal paa bi, lan lay doon?
Man kay jàmbure laa ko ñaanal, parce que am na paa bi dafa ñu nit boo xamante koo xamante amul benn problème, parce que dama doon seetaan ci 2S démb, nit bu bëri bu doon wootee lu baax rek ñoom mii doon wax ci moom ndeysaan. Loolu moo tax paa bi borom baax la, and juru doom boo xamante doom bu mel comme Balla Gaye encore nekk borom baax, comme Sénégal yëpp jàppale ci géej bi tey yëpp dina baax incha Allah.
Sidi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar baax.
Tey sa frère ñàkk waajuram bu góor muy Balla Gaye 2, ñu gis tey nga ñëw ànd ci bis bi, tey loo yëg?
Waaw, damay nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu le monde entier yëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey moom du ma ne Balla Gaye 2 moo ñàkk. Sénégal gépp ñoo ñàkk. Axlu làmb moo ñàkk, Géejawaay moo ñàkk, suñu papa moo fi jógee. Donc ñu ngi koy jaalewaat bu baax a baax suñu mag ji nga xam ni suñu fierté la, muy Balla Gaye, di ko jaale famille bi yëpp, di ko jaale famille Sakho, di ko jaale aussi suma yaay buri, di ko jaale Sénégal gépp ak axlu làmb gépp daal.
Tey yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, tey yëg-yëg bi du yëg-yëgu bànneex, ndaxte ki fi jóge ku ne xam na ni monument la, ku ne xam na ni ku liggéey ci Sénégal la, doomam di suñu xarit, di suñu wëllëre. Donc nag ñun heure bu ñu amee bànneex dañuy gis Balla ñëw taxaw, lu ci mel ni bu ñu joué grand théâtre wala dara. Donc bu amee naqar, ñun tamit dañuy bàyyi te yëpp ñëw bokk ko ak moom. Yéeg nañ ci kaw, gisee nañu ak moom, waxtaan nañu ak moom, jébbal nañ ko suñu njaal. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yéex a fayante ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Sidi, ginnaaw bi leen ñoo di la masaw, di la jàll ko bis yu mel nii, la ci nit ñi war a jàngee?
Waaw, liñ ci war a jàng rek mooy àdduna amul solo, te it demal maa ngi ñëw la rek. Xam nga fii kenn dëkku fi, ku sa mission jeex rek nga dem wuy ji. Yàlla nañu suñu borom yéexee, te ki fi dëddu Yàlla xaare ko àjjana fa mu gën, Yàlla na ko fa mu jëm, Yàlla na ko gënal torop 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 fi mu jógee ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ñàkk wéjur dafa metti, lan ngay wax Balla ak Sa Thiès?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy li ma wax Balla ci kaw, Yàlla na Yàlla oyofal ko yen wi, Yàlla may ko xolug muñ, ndax Balla moom ku ne xam na ni jàmbaar la, ku ne xam na ni Yàlla xam nga famille day am biddiw, Yàlla dafa dogal na yen bi moom la dal. Yàlla na ko Yàlla may xolug muñ te oyofal ko yen bi. Sa Thiès aussi Yàlla may ko xolug muñ, oyofal ko yen bi, Yàlla defal leen jàmm ak salaam ak sutura, te seen wayjur bi Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana ci barke yonent Yàlla moom it. Di ko jaale aussi presse bi yëpp.
La koy ñaanal?
Koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, waaw, Yàlla xaare ko àjjana bu baax a baax a baax, loolu lañ koy ñaanal. Jërëjëf.